Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Pour yéen ñu xamul lan moo tax Wally Seck bëgg Amady Badiane, fonk Amady Badiane, téye Amady Badiane, parce que Amady Badiane dafa gore, Amady Badiane dafa baax, dafa bëgg Wally te dafa yàgg, dafa gore trop trop trop, ba muy metti la woon.
Ku ci bëgg maana, ku ci bëgg maana, melal ni waa Socé Diop, xale yi ne am nañu maana.
Lii mooy premier concert yu Wally Ballago Seck, premier concert yu Wally Ballago Seck moo nekk nii. Billahi wallahi wa taala yi. Mais Faramareen bi dafa yàgg am bayra, xoolal ba mu yuuxoo rek, bayra bi da koo yàgg a topp. Macha Allah, Yàlla da ko koo defal, maanaam kii Yàllaa ko defar, Yàlla bu ko cat seexlu. Macha Allah, sapala, Yàlla na gën a yokk. Xool leen lii, Amady Badiane dafa gore. Lii dafa gore, barki Serigne Babacar Sy. Lii moo tax xoolal fii public baa ngi yaraax, ndeysaan, amul kenn, mi ngi yaraax a yaraax, mu topp fa di fecc di bàkkar ji, gore di ànd ak Wally Seck boobu ba tey. Mais léegi gore dafa jafe pour nga gis ko si nit. Non, ngor moo jafe. Amady, Yàlla nga gudd fan. Lii tax Wally Seck bëgg Amady, lii tax Wally Seck nan ko sama jumeau, lii tax mu fonk ko.